Jëkkër aji, nee naa la tey moom yedd national la.
Waaw, ah, yaay raqale ji de, raqale gi.
Aji, tey damaa bëgg nga déglu ma attentivement. Xam nga dégg naa live, damaa nekk ci tuxu bu metti. Yaa ngi dégg?
Sa kër de rafet na moom.
Ah waaw.
Di laan dooleel la.
Jeeg nii la mën, jëkkër nii la mënal jabaram, tubaarikàlla. Lii dong la, lii da laa la bëggal.
Dëgg la.
Nga nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Xam naa ne sa jëkkër ji bëgg na ko.
Waa jëkkër moom du Xama lan mooy affaire bi sax, jëkkër da lay jox responsabilité, da lay jox classe.
Exactement. Man moom, man ñii di naan damaa changé, man changé wu ma de. Man nii laa mas a mel. Man ku ma tooñul sama yoon nekkul ci yow. Waaye ku ma tooñ, dinaa tijji sama mbubu classe, tegee ko côté. Génn defanteeg yow ba mu saf, dem toogaat ci sama rukk, parce que man namuma dara.
Vraiment.
Tubaarikàlla, macha Allah, man ñeewuma kenn. Man Dubaay fii, tubaarikàlla, jeeg bu mu fi gënul gënoo ma. Man nii laa yàgg a mel. Pour ñu may naan Awustain dangaa yaru, yaru ma de. Xanaa yéen xamoo leen ma woon. Yaa ngi dégg?
Cœur vert Des cœurs verts, des cœurs verts.
Léegi nag tey damaa bëgg ñu yedd Adji Mass, yedd national, ndax ci sëy bii nag bëgguma mu dem, ndax ñun waa team Awoush Kitty danoo am sas, parce que ñun lañ magale.
Dëgg la. Ah, dama la wax dëgg Yàlla.
Ñun lañu magale xew, ñun lañ rakkale xew mi. Dañoo bàyyi ñëpp ñëw magale ñu ñun. Te man ku ne xam na ne damaa bëgg Adji Mass. Wax dëgg Yàlla, man bu ma jàppee jàpp naa.
Dëgg la.
Man bu ma jàppee duma bàyyi. Donc ni ma bëggee Adji Mass, noonu laa bëgg ngeen jàppalee ma Adji Mass, bëggalee ma ko noonu, tubaarikàlla, macha Allah. Ñu yedd ko ci sëyam bii te xam ne nit dongoy nit moom nit matul.
Dëgg la.
Bu demee lu mu def ci sëy bi, tubaarikàlla, macha Allah.
Du ma si def dara. Xam nga lu tax?
Nanu ko
Awus, ñëwal nga posé ma question commencement ba fin, mu expliquer le commencement ba fin pour que nga gën a ko connaître kii tey jii réseaux sociaux boo
Léegi yow noo xamanteeg sa jëkkër ji la takk tey?
Xamante bi moom vraiment dafa xaw a yàgg, parce que boo xoolee dans les normes mat na instant yi nii ay 3 ans ci la war a toll normalement.
2023 ngeen xamante.
Waaw, yàgg nañu xamante moom franchement.
Waaw.
Bi ñu xamante ne li ñu bàyyante ci diggante bi ëpp na 700 000 fois.
Ah, yaay tooñ, man xam naa la di li ma la wax dafa leer, aji.
Non, dafa fiir, dafa fiir, dafa fiir, mais deful, amul benn problème, dafa fiir.
Dëgg la. Léegi 2023 ngeen commencé génn. Léegi yéen sa seen génn bi, lan moo la ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué mooy que ni macha Allah moom daf ma yërëm.
Ndeysaan.
Daf ma nangul samay caprice. Ba pare tamit li ma ci gën a neex ba gën ma cee neex mooy daf ma amal njëriñ. Xaw ma dama bëgg stabilité.
Te dangaa bëgg xaalis.
Ah, da koo mën a joxe moom vraiment.
Mais moom ban dëkk la nekk, aji?
États-Unis la nekk.
États-Unis, jal Jóob Sangomar fukki penc ak juróom-ñaar.
Fa la nekk, waaye yàgg na fa.
Am nga classe ak personnalité nag. Jëkkër ji nekk Amérique nga ñu tebbil nii. Léegi yow, sëy bi nan la demee? Kañ la la demandé en mariage? Ak kañ nga décidé ne yow da ngay sëy ak moom?
Mariage bi moom demandé na ko, macha Allah, bu ma juumul ba juum, depuis décembre, ma bañ.
Ii, léegi yow la moo tax nga bañ?
Ah, man damaa fiir ndax boobu daa amoon benn, moo tax daa amoon benn.
Ah, dafa amoon jabar.
Daa amoon, waaw.
Ah, léegi ana jabar ji, aji? Loo def jabar ji?
Def ma jabar ji dara, lu may def.
Aji, danga dem ji jabar ji xeex saaga wala dangaa woo jabar ji di ko menacé?
Xaw ma jabar ji sax.
Jabar ji mu nekk moom États-Unis la nekk wala fi?
Ah, xamal lu ma ko dara de, lu ma tooñ ko vraiment, te bëgguma tooñ.
Ah, loolu moom dëgg la. Léegi yow la moo tax mu demandé la en mariage décembre ba léegi nga bañ?
Parce que boobu pare ma woon, parce que bëggoon naa teg sama projet, bëgg a teg sama entreprise, xam nga, amal sama bopp, am ci lu ma jàpp, toog jàpp sama ñaambur, moo taxoon.
Kon xam nga ne góor du projet.
Projet la kay, si, parce que dalay mottali. Mais xam nga tamit des fois góor boo bëggee mu respecté la dëgg dëgg dëgg, danga koy wan ni boo ma téyee ma téye sama bopp, boo ma téyewul ma téye sama bopp.
Dëgg la.
Te du yaa ngi nii, macha Allah, yor say business, Terewul sa jëkkër a ngi nii, bu la neexoon nga tëdd di nelaw suba ba guddi jot benn place, te loo soxla mu defaral la ko, waaye toujours yaa ngi am say business, di am li nga xamante ne say entreprise, créer ay emploi et tout, xam nga.
Kii nee na ma Awoush, laajal ma aji ndax jëkkër ji mës na koo jàpp, ki ko takk léegi, ndax mës na koo jàpp mu koy trompé. Dañ ma ko bindal léegi par message.
Ah, man damaa fidèle nag, man damaa fidèle.
Aji, aji, sa jëkkër ji mësulaa jàpp nga koy trompé?
Non, man damaa fidèle. Man ku may nekkal yow laay nekkal, su ma ko bàyyee teg ko nële.
Ah, xale yaa ngi may bombardé ay question yu ma lay laaj de.
Awus, nan waxtaan waaye bàyyi ma xale yi yow tamit nag ah.
Xale yi nee na ndax nopp nga sa jëkkër ji?
Torop. Ah, na ba tax kay man ñëpp bëgg ma, ma bëgg ko. Ñaata góor ma bëgg?
Kii nee na ma ba xam pare nga pour amaat beneen doom.
Ah si, ñaar rek doy na.
Ki nga am ak keneen wala ki nga am ak yeneen ñaar?
Ki ma am ak yeneen ñaar, waa baax na.
Ah, loolu kay it alhamdulilah, kon bëgg nga waaji. Macha Allah. Mais aji, temps yi dangaa gën a jongo ma, lu xew ba jàmm la?
Macha Allah, mi ngi nii.
Xel bu dal la wala xaalis bu bari la wala mbëggeel bu ëpp la?
Maa ngi mos moom te bëgg naa ko vraiment, maa ngi mos de, maa ngi sant Yàlla bu baax. Awus, xama man lan laay réccu ci àdduna? Boo bëggee dégg dëgg, li ma weesu laay réccu.
Dëgg la.
Mais li ci sama kanam nii, bis bi nga xamante ne takk nañ ma mooy démb kañ, le 18 juin ba keroog.
Démb la kañ? Xaaral ma xool.
Démb la kañ?
Démb la woon le 19 suma juumul, parce que ñun Dubaï dugg nañ ci le 20 juin.
Non, démb la woon 18, le 18 lañ ma takk. Ah, le 18 sañ naa koo fàtte.
18 juin, waaw.
Ma ni bis boobu moo ma gën a neex. Bis boobu nee naa ko laay commencé.
Adji Mass, est-ce que lire nga sa commentaire yi ngay dugal bi nga nee alhamdulilah j'ai dit oui? Lire nga sa
Xaa xale yi gëmuñu ko woon, gëmuñu ko woon.
Xam nga ne sénégalais yi am nañ fuñ la teg fu sori.
Dëgg la.
Man gis naa sa vidéo bi, mais est-ce que xam nga ne ñi ma ko yónnee WhatsApp ñoo ëpp ñi ma ko yónnee sax TikTok?
Billaay, sénégalais yi ama seen fay, Awus.
Amatoo droit def benn erreur.
Dëgg la.
Sénégalais yi fi nu la teg.
Dëgg la.
Parce que tey jii nii am na ñoo xamante ne bu ñu defee vidéo dugal ko, sañu ñoo def vidéo dugal ko.
Dëgg la, mukk.
Yow, sénégalais yi teg nañ la fu sori foo xamante ne. Parce que ma duggee ci sa vidéo bi nga ne alhamdulilah j'ai dit oui, déjà damaa kontaan de un. De deux, dama ne non non, bi ma duggee di lire commentaire yi, dama ne Adji Mass nag am na cër ci sénégalais yi.
Dëgg la.
Donc amatoo benn droit def erreur. Parce que tey jii nii sa jëkkër ji dafa bàyyi ñëpp, aji, ñëw takk la. Sénégal du ma ne am na ñu la fa dàkk de, parce que tu es très belle. Ñi nga xamante ni gis nañ la en vrai, nee nañ Adji Mass ku rafet la, macha Allah, jigéen dàq ko. Gisuma ci TikTok bi ku ko dàq. Man loolu nit ñëw na wax ma ko, wax ma ko, waxaat ma ko. Mais dafa romb xale yi am taat ci Sénégal, xale yi romb xale yi am xaalis yi, romb xale yi lii, romb xale yi lee, parce que loo am am na ku la ko ëppale. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Dafa romb ñooñu ñëpp ñëw sëy ak yow. Takk la ci farata Yàlla, sunna ak Muhammad, teral la ci say digg noon ak say digg nawle.
Des na sax, teraanga bi des na.
Ndax fii kuy dund danga am noon, kuy dund dangay am ay soppe. Donc yow yaay xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay def. Sa jëkkër ji, ah aji, nee naa la tey dañ lay yedd national de, ndax sëy bii bugguñu nga génn ci.
Non de, génn Yàlla tere.
Yaak Mami Cobra dama leen sas sëy seen ñaari sëy yi, ku ci njëkk a génn. Xam ngeen man bu ma toogee yaru tubaarikàlla macha Allah damay mignon, waaye damay indi Awoush Kitty kaakat taal sama live, taf seen photo yi ci ginnaaw, wax leen ay bal. Yaa ngi dégg? Seen ñaari sëy yi dama bëgg ngeen teg ci bakkan, bakkan lay laaj.
Dëgg la.
Parce que yéen dama leen xam. Léegi nag li ma la bëgg a laaj mooy xamante nga ak say goro ak say njëkke pour bu fekkee xamoo leen aji.
Sama njëkkee rek seet si na ma tey.
Ñu teel a ñaan njekk rek, njekk national, wax leen kan mooy Adji Mass.
Man ma war a préparer samay astuce, war a préparer waru gar, war a préparer shooting, war a dem Azalaï def robe de mariage et tout.
Azalaï mel na aji nag am nga xaalis.
Ah Si.
Aji nag am nga xaalis.
Mun ta ñàkk nag awus.
Aji, Azalaï hôtel ngay dem.
Ah waaw, parce que man moo tax. Xam nga tey da ngay nekk si sa bonheur. Ah, tey ji bonheur bi dafa neex, du ma nangu dara yàqu. Moo tax dama koy continuer, comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam damay fêter la fête jusqu'à bientôt un mois net dina fekk mu ñëw. Un mois net dina fekk mu ñëw. Su ma juumulee.
Dina fekk nga ñëw Dubaay incha allah.
Non, dina fekk moom mu ñëw.
Ah, moom yàqamti na di. Yow monsieur Sow doo def ndànk.
Xam nga kon bonheur continuer laay am. Bonheur continuer.
Monsieur Sow, doo def ndànk ñu profité ci aji tuuti en étant marié, ñu xool aji en étant madame Sow lan la ñuy proposé. Aji xam nga maa la sant wax ndànk.
Waaw kay.
Aji Mass, wax ndànk.
Dëgg la.
Aji kuy sëy yemut ak ku sëyut.
Waa di bekku naan dama ni ngeen ni yàlla tere.
Gis nga Mami Cobra ni mu fi doon ràlli ràllee ci internet bi ba monsieur Diagne ñëwee dafa toog lem ay dëbësam di wax ndànk, am classe, boole patt ak organisé, waxul ba ràpp, doxul ba ràpp. Yaa ngi may dégg? Képp ku ko xeeboon démb tey naaw nga ko, jox ko cër, ndax nit yaay changé sa bopp, nit kenn du ko changé. Dama bëgg nga xool fi nga jàkkaarloog man, nga déglu ma. Yaa ngi dégg? Sëy bii dama bëgg Adji Mass nga toog.
Sëy bi Bakkan lay laaj, bakkan, bakkan, bakkan. Bul tax ma dugal ko waay, sama xol bu seddee ba sedd, bul tax ma dugal ko waay.
Non, bu ko dugal, bu ko dugal, bu ko dugal, parce que boo ko dugalee xam naa ne genre alhamdulilah yi dañuy jël sa jëkkër message ko ci suuf doxaan ko. Yaa ngi dégg? Te loolu lu ma ko bëgg. Donc bul def loolu. Yaa ngi dégg? Léegi yow aji, xam nga hôtel Azalaï ñaata lay jar? Nuit.
Ñaata lay jar? Hôtel bi sax ñaa koo jënd.
Déedéet, damaa tiit, damaa ne.
Non, Azalaï damay ne maanaam pour def shooting, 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 c'est ça veut dire que ni shooting. Xam nga tey imagine toi bu ñëwee defal li nga xamante ne mooy warugar.
Mais shooting bi da ngay jël
Xoolal xale yi, waaye pour ñoom awus damay xaste yi ñii réew nañ de naan awus aji ma su sa morom.
Non, aji tey sama rakk la, man la rakkale bis bi.
Waaye yow kii laa raqale sama bopp wala xamoo leen cër.
Waaye tey aji maa ko def rakk tey. Ñu toog yedd ko ci sëy bii bu ci duggee bu ci génn, parce que xam nañ ji koy Adji Mass day dem jàpp goro bi dóor ko ba toog ci kaw.
Ah, nettali woo ma ko nag, arrêté nag, sama nawle jëkkër yaa ngi may déglu, doo réglé. Xam nga yow sa war a dégg ñu olof.
Ñoo ci nar a am problème rek. Ñun ñoo ci nar a am problème rek, toog di ñaan njekk, di maslaa ak jëkkër ji ndax ñu tee ko ci biir kër gi. Yaa ngi dégg? Kii léegi yow loolu laa lay wax nii, ma ne hôtel Azalaï dafa cher. Aji temps yi ah sa jëkkër mi ngi lay toppatoo de, macha allah.
Ah Maa ngi sant yàlla de, vraiment. Xam nga ko santul de, waaye maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Lenn da nga ko desel mooy sëy ba dee.
Sëy ba dee ba pare it tamit jàpp sama ñaambur, ah, def ko sama xarit, jeex na.
Loolu la, jëlal sa jëkkër def ko sa xarit, jël sa jëkkër def ko sa àndandoo, jël sa goro, surtout sa goro, parce que est-ce que xam nga ne xam nga
Non, sama goro sama goro yi moom dunduñu.
Ah, yàlla na leen yàlla yërëm te xaree leen àjjana. En gros daal, jëlal sa jëkkër def ko xarit, jël sa jëkkër def ko àndandoo, jël sa jëkkër def ko lépp.
Incha allah. Ba pare aw xamal lu si neex mooy incha allah bu ñuy indee warugar yi ba pare.
Tey jii
Xama nan laay def? Damay dem fii, comment dirais-je encore, damay def anytime. Wala gisoo loolu mag bi anytime.
Mais da ngay anytime kay.
Anytime su ma anytime ba pare.
Waaw.
Léegi nag macha allah fa tubaarikàlla ma soog a dem nag def li nga xamante ni mooy shooting ak moom bu ñëwee.
Ah, bu ñëwee da ngay shooting mag moom wane kanam gi.
Non, du ma wane kanam gi, mais dama naa wa
Bàyyi leen aji mi ngeen di woo, aji daa nekk ci émission bu sérieux. Commentaire yi tim bi ci loo leen nekk. Ma ne.
Waaw.
Dangay shooting ak moom, mais doo wane kanam gi.
Non, du ma wane kanam gi. Xanaa bu ma invité, dinaa invité moom. Invité moom, c'est très normal. Invité sa xarit yoo wóolu.
Bul dugg ci invitation. Réew mi dafa toj. Réew mi dafa toj.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Nit dafa lëndëm.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Nit aji dafa lëndëm. Aji, sa kër boo kiiwee seen affaire yëpp, da ngay toxu sax fi nga dëkk, nga xamante ne même ñi la xam.
Ah Yow xanaa dangaa déglu suñu waxtaan bi sànq. Dangaa déglu suñu waxtaan bi.
Non, déglu ma rek. Nee naa la tey bu ma dog Nee naa la tey sama rakk nga, dama lay conseiller.
Doo nit de.
Yaa ngi dégg? Tey jii bu indee warugar ba nga def sa anytime ba def sa lépp ba pare, fi nga dëkk sax Djily Mbaye nga dëkk fa ay at, mosoo am problème di fay lu cher. Bu ma sañoon nga toxu fa dem dëkk foo xamante ne yow ak sa jëkkër dong yéenay xam fa la.
Waaye nag, ah, baax na. Macha Allah.
Nit dafa lëndëm.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne buggoo dugg ci sëy du dugg ci ay détails.
Dëgg la.
Kuy sëy du dugg ci
Kon jaruma invité kenn, wax nga dëgg de. Hii, man tamit.
Sa mariage.
Waaw.
Defal sa vidéo, say am di jàmm ak, ah, man dama lay conseiller dongo.
Waaw.
Say am di jàmm ak ñi nga xamante ne ñoo la bëgg, say abonné tim Adji Mass, defal vidéo nga yëgal leen sa takk, solu ba rafet, takk sa perruque, ne leen fii lañ may takkee, nii lañ may takkee, dugg na fii ak génn na fii. Aji, man ba ma dëkkee Dubaay ba léegi, tubaarikàlla macha Allah, dangaa mës a dégg nit ne Awoush Kitty lii, à part wax loo xamante ne du dëgg?
Dëgg la.
Parce que lii loolu fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Demoo di ko yaa yey.
Man ku ma fekk ci réseaux sociaux mën nga maa yab, waaye ku ma fekk ci sama vraie vie biir Dubaay, bu ma taxawee su ma waxee doo wax, parce que doole yabul te ku ne xam na kuy sa baay fii nii ci Dubaay. Dugguma ci kenn, kenn duggul ci man, ci sama jëkkër laa yam. Quatre murs laa ko def. Man ñi xam ne damaa sëy sax bëriwul, ba ñu bëri dañuy naan damaa nekkaale.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Sama jour mariage nit mënu la koo wax, li ma ci sol nit mënu la koo wax, li nu ma may nit mënu la koo wax, parce que Sénégal dafa toj.
Kenn musta gis lu mel ni yaa yey de.
Mën nga maa magee 100 ans, mais ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax nan ngay doxalee.
Dëgg la, yaa ma njëkk a sëy, dëgg la.
Adji Mass, marié bokkul ak célibataire.
Dëgg la.
Nit dangay tëj sa biir néegu sëy ba kenn du la ci xamal lu toll ne tarafatal ay bi. Sa mariage jarul ngay invité kenn, say am di jàmm ak ñi nga xamante ne ñoo la bëgg.
Ndawtal ya nag.
Tubaarkàlla macha Allah.
Sama ndawtal ya kon ma maye ko. Ndawtal yi ma doon ndawtal nit ñi ma maye ko.
Nañ la ko wéef.
Sama diggante xaalis.
Nañ la ko wéef.
Déedéet, man kay xanaa danga naan dinaa escorter ba képp ku bokkoot sama jëkkër du jege, du la jege Sénégal, ma naan sénégalais yi sax du jege.
Léegi xam nga nooy def? Xam nga yéen da ngeen bëgg ay ndawtal, da ngeen bëgg xaalis.
Ah, samay ndawtal moom dama koy récupérer vraiment.
Léegi xam nga nooy def? Boo leen boo demee azalaay ba def li ngay def ba pare, ba ngeen def seen shooting ba pare, léegi ci ëllëg si baa ci ginnaaw ëllëg si, ba ñëpp xam ne que sëy nga, baa ci même jour bi nga delluwaat sa yaay, xool daal noo koy organiser, nga delluwaat sa kër gi nga xamante ne ñëpp xam nañ fa. Yaa ngi dégg? Nga woo say am di jàmm ñi la war a ñëw delloo say ndawtal, ndax xam naa ne sa giiru dund da nga doon joxe ndawtal, liñ la war a jox bëri na.
Ndawtal yi moom den ma ko fay. Man ba ma Divorcé ak léegi mat na 2 ans, kenn fayuma sama ndawtal, xaw ma 3 ans bientôt.
Sama wàll. Ah.
Ah.
Léegi noonu ngay def.
Waaw.
Waaye ay mariage moom bul ko def, ku ñëw na joxe ndawtal nga toog waxtaan ak moom.
Te dama bëgg yëpp xale. Dama bëgg yëpp xale. Faa ma sol robe, téye bouquet, def train, def chari bu rëy, di direeku di ñëw, ñu may tegal tarararan.
Mu dem. Bu invité wul du am jàmm, dégg ngeen, kii du changé.
Non, mënta ñàkk. Ay nga waroon fekkee suñu waa kër yi dañoo wax a wax massa ma samba.
Man xoolal, xam naa ne dañuy sonal suñu bopp nii rek, dinañ wax ba suñu gémmiñ ni di fuur, yaa ngi dégg?
Damaa dof. Ay damaa dof.
Mais bu xëyee dina invité, dina añ, dina reer, njogonal dina am.
Non, mënta ñàkk. Man moom xam nga ni mos fu ma jaar bijou baasal ma.
Kan Bijou Ngoné?
Waaw, fu ma jaar mu baasal ma sama doom.
Waaw, Moo bi moo baasaloon mama ci kii bi, n'est-ce pas?
baasal ma. Waaw, moo ko baasaloon, waaw.
Voilà, mën nga ko woo pour mu baasal la.
Fu ma jaar biisu baasal ma.
ko moom Événementiel lay yëngu.
Macha Allah, ma woo Laman Njaay munta ñàkk.
Aha, Laman Njaay faa mu way ma ci sama rakkale bi ma ne, ndax ma mën koo challenge, xale yi mën koo challenge.
Xoolal way bii nañ may tegal, déglul nga xamante ni wayu amul a neex tey mbëggeel gi may dund awus, Yàlla bu mu jeex. Ay Yàlla Borom Yàlla boo ma célibataire ba fees ci wa nekkoon barke Seydina Muhammad.
bëgg xarit. Kii moo bëgg xarit ci xol bi, aji du
Yàlla maa ngi la koy ñaan, Yàlla boo ma dugalati ci benn bases ya man, Yàlla moo ci dugalati sama bopp. Lii daa neex. Xoolal, liggéey, wàcc, toog sama kër, wuy téléphone ba mu nelaw, ma nelaw, ma sangu ba set, su ma xëyee demaat.
Dëgg la.
Téléphone bi léegi sax fi ne moo tax déranger rek, à ne pas déranger laa ko def. Ñi ma intéressé kese laay jël, comme ni maman vulgaire def, moo may sauvé.
Moo lay sauvé de. Mama, xam nga kenn du ko woo jot ko, dafa toog jàpp ñàmburam, ndax gis nga li nu ko def ci internet bi, ay xaritam yu ko jege sës ko rëkk.
Xoolal.
Yaa ngi dégg, ba mu jugee ci loolu dafa am jom. Ñaata yoon lan man mii, ñaata yoon lañu toog yedd mama, ba mu ci jugee dafa am jom, dégg conseil. Loolu laa bëgg nga def, dégg conseil. Yaa ngi dégg?
Déglu.
Sa jëkkër na la ma.
Dëgg la, conseil yi déglu naa ko, dëgg la.
Sa jëkkër aji na la mat xarit.
Way bii nag moom nag la may fàttali way bii.
Ban waay la ma déglu, yokk ko ñu xool.
Ñaan naa Yàlla maak yow ñuy maak longo di yónni yére bant. Oh, sama maam nee na ma jëlee nga sëy bi dënd kenn déggatul, waaye na nga ca toog.
Man xam kan laa yërëm ci xew bi? Sa maam.
Sama maam yoonam nekk si fi mu tëdd lay tëdd.
Parce que xam naa ne stress bi mu nar a ànd ci coow li, stress bi mu nar a ànd, ndax aji sa maam dalaa bëgg de, xam nga lool.
wàccoon naa ak yow. Daf ma yërëm.
Aji sa maam dalaa bëgg ba pare yërëm la, bëggul daara lu la metti. Sëy bii boo ci duggee, duggee ci classe, duggee ci personnalité, duggee ci patt ak organiser, toog ci sa coin.
Dëgg la.
Jàpp sa ñàmbur.
Dëgg la. Ba pare bu ñëw lan laa ko war a jëli jee aéroport, looloo nar a neex awus bu ba nga xam ne maa rëb ay sàncaak lay sol.
Li gën a Tàngaay bi nga sol sa cag, aji dafa tàng. Solol daal salu léger, salu am classe, yaa ngi dégg? Salu perpendiculaire, tubaarikàlla masàllaa, dem jëli ci tertu ci sa jëkkër aéroport. Li gën a jafe nga am mooy amuuru sénégalais yi, yërmande sénégalais yi. Yow tey jii boo rayoon nit Sénégal sax dañ lay nit ñi sénégalais Dañuy génn ne procureur di ko.
Mbaa Yàlla. Awus kiti xam nga kañ nga koy xam? Tey nga koy xam. Tey sénégalais nee na ma aji dangaa entière, yow da nga baax rek.
Kii nee na commentaire fii nee na boo solee nu mu tudd sax ay sàncak ndax tànk yu futu.
Ndax tàngaayu Sénégal bi.
Ah, Sénégal dafa tàng di. Sénégal dafa tàng.
Dëgg la.
Solo daal salu léger, waaye xam naa ne de jëkk aji ma jëkkëram ji nar a ñëw, kooku monsieur Sow a am problème. Monsieur Sow de ñun ñëpp bu ñu jullee dina la ñaanal.
Kooku am kay depuis kooku heure bu ko saf lay dugg dëgg di génnaat.
Ah waaw, monsieur Sow moom bokkul ci ñi ñu tëree dugg Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Heure bu ko neex lay.
Am personnalité, am jabar ju rafet, ndam dem ndam ñëw.
Ndam ñëw, ndam ñëw, yow ndam dafa ay awus kiti non, macha Allah, yow Yàlla bu ma ca dugg.
Ma la ma njaay nag ne ko Awus nee na nga defar sama ndam demul ndam dikkul bii ci sa mariage bi.
Mooy dëgg de.
Na la wayalaat Lama Njaay, yow laay waxal. Gaa yi daggal leen ma li may wax, Lama Njaay déglu ko. Lama Njaay, Aji Maas laa bëgg. Aji Maas loo wax mu ne Lama Njaay mooy ñëw sama mariage, Lama Njaay moo may wayal. Fexeel ba mariage am bii ngay dem na nga ko wayal ndam dem na te ndam dikk na, ndax aji nag temps yi dafa jekk.
Ah, dama jekk moom.
Bii du yooyu.
Déedéet, bii moom wax fa dëgg neex Yàlla du yooyu, wax fa dëgg neex Yàlla.
Bii du yooyu de. Aji ni mu meloon démb ak ni mu mel tey, tubaarikàlla macha Allah.
Classe laa woote, classe.
Classe, ah man de ñun de loolu lañ bëgg nga wane. Classe ak personnalité. Ndax fa ngay dem ñun dañoo bëgg nga noor fa, nawet fa, yàgg fa torop. Ndax taaru jigéen tamit tubaarikàlla.
Sëy la, sëy la.
Sëy boo ko defee góor du la yab di la def loo yenn yi. Yaa ngi dégg?
Te man aji xajuma ci gàcce. Tey jii alhamdulilah rabbil alamin, dem nga ba dégg alxayri.
Ñetti yoon.
Voilà, dégguñu sa lu ñaaw, gisuma sa lu ñaaw, alhamdulilah rabbil alamin. Taaru jigéen sëy la. Demal nga sëy, kii bëgg na la te Yàlla rek tax. Xaarul ci yow lu toll ne tarafatal ay bi.
Billaay, xoolu sama dara. Te aussi mbaa xam nga sax 3 fan mu dugalal ma xaalis, looloo gën a garaaw. Te man xaalis tey sama plat préféré. Man xaalis buñ ko doon lekk, barke Serigne Touba, kenn du ma ëpp yaram. Bu doon xaalis dañ koy lekk comme ni ñu lekkee mbaxal, suppu kànja, doma daa, ceebu jën, nekk li nga xamante ne mooy sunu plat ñu koy lekk. Kon mbaa xam nga ni kenn du ma ëpp yaram.
Non, xaalis moom, wax dëgg Yàlla, jigéen bu ndeyam liggéey danga koy bëgg. Jigéen bu sa ndey liggéey ci sa kër
bëgg lu baax, bëgg lu baax.
Bëgg lu baax, dangay bëgg xaalis, dëgg Yàlla. Léegi yow sa jëkkër, yow mu yow aji mën nga togg?
Ii, togg rek laa mën.
Aji, wóolu ma la de ci togg.
Yii, franchement dama mën togg ba pare dama civilisé set wicc. Yow comme yow laa mel.
Waaw, loolu moom gis naa ko parce que pa yenn saay Pa yenn saay da ngay def ay vidéo, da ngay vidéo sa waañ, genre affaire yooyu, damay gis yu rafet, macha Allah.
Yow da nga civilisé. Te xanaa xam nga feneen fu rafet laay jël nii, feneen fu rafet laa bëgg a jël. C'est que xam nga tamit dafa dul jom ma dem ji jël sama kër doom di fa dëkk, loolu du jom.
Ah mais aji, dama lay wax benn affaire. Loolu yaa ko fa sëy te yaa ko fa xaar. Yaa ngi dégg? Sa ndey la ko liggéeyal ci sa kër baay. Yaa ngi dégg? Ñaata ñaata jeeg ñoo fi sëy, seen jëkkër bàyyi leen ak bant, defaru leen dara. Tey sa liggéeyu ndey moo la wallu. Sa jëkkër dëddu àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Bàyyi la ci kër nga nekk ci jàmm ak ci salaam, bàyyi la ak héritage bu dul jeex. Loolu bul ko xool, demal nga dëkk ci sa kër doom, lew na la doom, yaa ëmboon 9 mois, tubaarikàlla.
Ay rek may luye chaque weer, chaque weer ma dugal ko ci banque moo gën.
Benn fan ñëw mu xaw laa rey. Boo fa dëkkee war nga faa dëkk, boo fa dëkkul war nga faa dëkk di. Voilà.
Dëgg la.
Ah, loolu la di. Boo fa dëkkee war nga faa dëkk, boo fa dëkkul war nga faa dëkk, tubaarikàlla macha Allah. Demal nga dëkk ba mu neex, loolu nit da cee mën dara.
Ah, te ma bàyyi rek bu ñu dem këram gënul.
Ah, bu dee moom am na kër kay, demal këram.
Man moom leen xam naa ko, man du ma sëyal kenn kër famille, xalaatuma ko. Man 3 mois laa tàmm, man dama tàmm dëkk man keese.
Non, famille dafa nekk loo xamante ne genre munoo éviter problème kër famille. Ala kulli àlli ay petit détail dafay am. Bu dee sa jëkkër
Bu ma lekkul, bu ma naanu sax, je vis seul moo ma gënal.
Ma ne bu dee sa jëkkër mën na ko, bëgg na ko, parce que am na ay góor yoo xamante ne nekkul dañoo bon, mais bëgguñu seen jabar sori seen waa kër. Yaa ngi dégg? Dangay wax ak moom si njekk, ñaan ko te Yàlla rek tax. Bu la ko nangulee nga dem nga nekk ci këram. Bu la ko mayee nag, mu jëlal la appartement fi nga bëgg, nga dem dëkk foofu. Jàmm na ñooy Sénégal jëm kanam. Man daal lenn laa bëgg.
Est-ce que duma yóbbu ma Est-ce que duma yóbbu may dem di ñëw?
Ah, loolu de boo ko defee mu
Lépp mën a ne de.
Mel ne Bougane Gueye Dany ni mu defoon moomi Dany sa waaj.
Ay, sama waa ji ma nga ne yàlla na yoo xamee sedd kooku ak a gore.
Laay yow xoolal Aji Maas, yow ci kooku rek nga war a xool. Tubaari
Koy référence de dund ci dignité, dee ci dignité. Kenn xamalu ko dara.
Te xam ne 50% sénégalais yi, yow loo def ñu bàll ko. Xam nga lu tax? Li nga bëgg moomi Dany ak li nga bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Pire.
50% ci sénégalais yi nag, yow loo def ñu bàll ko, loo def ñu ne aji moo tey. Yaa ngi dégg? Loo mënti def, loo mënti wax, boo taalee sa live wax ay bal loo xamante ne sax yow procureur dikko sax dalaa bëggal. Xam nga loolu, procureur dikko sax xam naa ne dalay seetaan ndax dalaa bëgg. Yow yaa bëggaabal, yow yaa nekk bëgg.
Ambiance rek.
Ambiance nga xam.
Mais malheureusement léegi nit ñi bëggatuñu bonheur. Bu nekkee ci bonheur dañ lay déstabiliser à tous les moyens nag.
Sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Xam fi ngay xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Man Dubaay bi ma dëkk, dama xam sama bopp, xam fi may teg sama tànk.
Détail doo ma dégg mukk nit di wax Duba dara Dubaay di ci dugal jéeg bi di jëkkëram nopp tubaarikàlla macha Allah.
Dëgg la de, set wicc.
Man kenn du ma yeb ci digg Dubaay. Loolu xam nga lan moo koy maye? Classe ak personnalité. TikTok ndax day suul ndaanaan.
Day suul ndaanaan parce que Seydina Muhammad.
Waaye Ku wéet xam kuy sa baay. Yow sa jëkkër namul dara, Aji Maas.
Lu ne la ma defal.
Macha Allah.
Même bu dul loolu sax de, xam nga man lan moo ma si gën a neex? Yërmande, compréhension ak li nga xamante ni macha Allah mooy moom xoolul dara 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 lu négatif.
Très bien. Lu positif rek lay xool ci yow. Mais loolu ku la bëgg rek moo la ko mën a, ku la bëgg rek moo mën a xool.
Boo waxee dafa naa ma tu es né magnifique et tu mourras magnifique. Rien au monde mënta fexe lu ma déstabiliser wala lu ma tax ma reculer wala ni ma meloon ak yow dara du tax ma mel kook yow jusqu'à nos jours laa lay wax.